Man yéenewu ma la jàmm de, Ndour Faye. Gars yi, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Gisaan naa Maïmouna Ndour Faye mu génn naan dañ ko yónnee 70 gendarme. Laa ilaha illallah. Yow commissaire boobu, yaa bëri yërmande, yaa bëri yërmande. Maïmouna Ndour Faye, 112 nga ko war na yónnee, 112 takk der ñu armé wu nag, ñu armé wu ba dëgër, kenn ku ne yor sa manot ak say goon. Waaw, fermé ko karaj, ku génn waxuma la nga da ngay filmer. Lé yéen osé ngeen de, du ngeen delloo teleb jàmbur bii borom. Maïmouna Ndour Faye, doo joxe teleb jàmbur bii, doo fay xaalisu jàmbur bii. Maïmouna Ndour Faye, te dimbale nit ñi sa waxi politique ji. Ah, nga génn naan doo tiit. Ñun la ñoo lijjanti sa tiit ak sa ñime. Joxel teleb jàmbur bii. Nga ne sa big mënuñu koo saisir, dana leer. Mën ñoo saisir sa big ba lëndi siège bi ngay toog di tourner naan nii 13 000 laa koy jënde bi ma ñëwee, dinaa ko jënd de. Waaw, dangaa toog daan ne, daal di ne Ismaïla Madior, gone yi ñu bàyyi nga xam ne ñooy jihadiste yi, terroriste yi, lu tax ñu leen di génne ci kaso yi, jiñ gone yi ay terroriste ak jihadiste, jiñ ko gone yi ak i reykati nit. Billaahi, ak yaay gone yi dina dal, moo la dal nii de, gisagoo dara de. Barke Seydina Muhammad, coono nu mu ne balaa dem na daal yóbbu laa bi si na fiha. Nga naan dañ maa jàppal lu ma génn dugg ci la tooxi doone yi nga dugg bari. Yow bu nangoo télé bi, nangu rajo bi, kër gi ngay fanaan dañ koy nangu. Yéer yii ngay sol mën nañoo dem ba nangu ko. Maïmouna Ndour Faye, man danga naan am na ñoo xam ne yéene wun la jàmm, buñ sañoon man jiiral ma ca. Man su ma sañoon saa yoo xëyee ci fitna ngay nekk, su ma sañoon saa yoo xëyee ci musiba ngay nekk, su ma sañoon saa yoo xëyee da ngay tiit. Sa ree yii nag sore naa ku bég. Sa ree yii mën ngaa xëy sa bérébu liggéeyukaay, 70 gendarme wër ko, ngay ree, nga ne kontaan nga. Nit jooy na te bégut de, nit jooy na te nit ree na te bégut. Waaw, nit jooy na te amutu naqar. Ñun xam nañu jooyinu ku mer, xam nañ jooyinu ku bég, xam nañ jooyinu reeyinu ku mer, xam nañ reeyinu ku bég. Sa ree gii ree ceddo dëgg nga ree. Waaw, ree ceddo dëgg. Boo demee commissariat ñu lay enquête, nga gis commissaire yor biig bi di ree, kaso nga jëm, dañ lay defeere. Mooy sa ree gi. Boo mën a rey ña ko def, da nga leen di rey, doo leen mënal dara. Danañ tëj télé bi, jaay sees yi, jaay oto yi, jaay capp yi nga doon sol, saag yi, dara du des. Mu génn naan day jéem a diaboliser état bi, yoonam nekku ci, yoonu état bi nekku ci. Yaa yor xaalisub jàmbur de, ñooñu ñëw yóbbu la ci yoon, ñu saisir la. Nga naan sa big duñ ko saisir, lu ñu doyee sa big? Télé bi lañ la wax, moom la ñu saisir. Dàll ya nga daan solo, coquette ya, saag ya, voyage yi nga daan dana dakk. Gone ya moom buñ dem fenn, ndax ku jënd télé bi da nga leen fay bàyyi ñuy liggéey. Yéen xale yi doon liggéey télé bi, na seen xel dal, bu du ngeen dem fenn. Ku jël télé bi jël leen, moom mii la ñu génn ca biti. Man ay 70 gendarme, ngay commissaire, yaa bëri yërmande. 112 nga ko na yónni ñu armé wu. Man yéenewu ma la jàmm de, Ndour Faye.